Lii di arrêt bi ñu waroon a joxe ba tey ji nii disponible gul. Noo koy jàngatee yow si sa wàll rek? Su fekkee tamit am nga question, mën ngeen a poser kii di maître Babacar Ndiaye question itam.
Non, man en général, situation bi ni ma ko jàngee, il fallait que Cour suprême intervenir ci dossier Sonko yi pour tableau bi mën a complet. Xam nga Sonko dafa doon wax ni Sénégal 10 personnes ñi ko tenir en otage matuñ 10 personnes. Te ah, donc il fallait que Cour suprême àddu si pour tableau bi mën a Mën a complet quoi.
complet.
Pour ñu mën Yaa ngi dégg wax ji, parce que instant yi ñu toll nii, Ousmane Sonko dafa bu ma bañee ñàkk teggin, dafa mel ni lu futti.
Chacun doit jouer sa partition.
Du ma ne état, parce que état boo ko tuddee Sénégal yëpp ko tudd. Mais les acteurs.
Le régime quoi.
Le régime.
Gouvernement bi, régime bi daal.
Régime bi quoi. Daf leen a weer.
Da leen déshabillé.
Da leen déshabillé.
C'est ça.
Ci français sax mooy ëpp teggin tuuti.
Waaw, moo ëpp Teggin moo tax ma jox la boobu. Xam nga ñoom saa wolof seen wax bi, des fois mu wax dara ñu ne ko hey, te fekk loolu saaga sax xëy na.
Waaw, dëgg.
Waaw, daf leen parce que ça se voit que ni projet wu Ousmane Sonko bañ a bokk ci élection 2024 bi, dañ ko bëggoon jaarale ci justice, mais en fait du problème justice, problème la ñoom seen coobare bopp la woon. Dañoo bëggoon a utiliser justice pour éliminer Ousmane Sonko. Far nag léegi fi mu toll nii leer la ni leer na ñëpp ni, parce que bu ñu demee tey jii bañ naan moom ay jamono dañ ko doon jiiñ ne daanul respecter institution yi, respecté wul les juges wala yooyu yëpp.
Ba pare nee nañu mu ñëwaat, ñi mu doon xas ñoo ñëw di ko Et cetera quoi.
Yaa ngi dégg wax ji. Te bu fekkee ni da ngay waxal Yàlla rek te dëgg tax, toutes les décisions judiciaires ak toutes les demandes de la justice, Ousmane Sonko respecté na ko. Ousmane Sonko respecté na ko, mais ci commencement ba ci fi mu toll nii, ñoom ñooy violer les droits de Ousmane Sonko. Mu def réaction, mu réagir, ñu accuser ko, tu vois. Donc instant yi ñu toll nii, comme maître lu mu ko waxee, ah, nañu góorgóorlu ba 2024, ñu bu fekkee ni am na yu ñu war a yeesalaat, justice bi ci lay bokk. Xam nga, quel est le vrai sens de la justice?
Voilà.
Imam Ghazali mañ ko laaj: quel est le vrai sens de la justice? Mu ne c'est mettre toute chose à sa juste poste.
Lu mu bëgg a wax foofu selon yow?
Maanaam kenn ku ci nekk na nga yem fa nga xamante ni foofu la sa
ay compétence yam.
Waaw.
D'accord.
Sa nga xam toll ko.
Maître, waa Dagana nga wala waa Thiès?
Waa Dagana laa de.
Moo tax muy faraatu ci ñoom saa wolof.
Waalo, waalo mooy wolof de.
Ah.
Voilà.
Waaw.
Est-ce que yaa ngi dégg wax ji?
Dëgg la.
Parce que Socrate daf ko jàngale. Socrate ba muy jàngal Platon. Socrate, Platon dafa dem dans le temple de Zeus di ko laaj l'homme le plus sage. Ñu ne ko Socrate la tudd, mi ngi dëkk Athènes, te moom Athènes la dëkk, te mi ngi dem ba ci temple de Zeus di ko fa wër. Mu wër journée bi yëpp, ñëw ti fu ne mu laaj ko lu ne, ñu laaj ko, ñu ne ko xamuñu kooku. Ba ci ba mu koy gis suba teel la yegg si ci kër ga quoi, fekk soxnaam di bale. Mu ne ko Socrate laay seet. Mu ne ko loo koy doy? Ma dañ ma ne c'est l'homme le plus sage. Jabar ji dafa ree ba tëdd ci suuf quoi, ne ko yow da ngay perdre temps quoi, kii nga xamante ne nekkewul ci dëkk bi lu dul werante wax yu bari, waaye wax mu teggi ko.
Mel ni Aziz waaye wala sax mu mel ni saa wolof. Xuloo man rek la fi nekkee.
Est-ce que yaa ngi dégg wax ji? Comprendre nga?
Am na lu mu
Xam nga boobu Socrate déggee jabar ji muy wax, mu jënd quoi, daal di ne mi ngi yeewu nii ak fu mu froissé. Xam nga Socrate dafa ñaawoon nag ah.
Mel ni Ismaïla rek.
Waaw, daal ne xawee Platon lu xew? Mu ne ko dañ may ne Socrate mooy l'homme le plus sage. Socrate ne ko dëkkul fii de, te moom mooy Socrate.
C'est extraordinaire.
Lu mu ci jublu?
Ne ko kañ dem ma woon la ko, yóbbu ko ci le général. Daal ne général bi ndongo lii day ut sëriñ, te yow comme yaay général dëkk bi, yaa jiite armée bi, kon yow yaa war a nekk le plus sage. Général bi xoggali ko, defaraat grade yi, ne ko yegg si ngeen. Mu ne ko mais général, est-ce que bis bu jotee nga tasantee ku la ëpp doole ba dóor la, doo perdre sa sagesse?
Seetal li.
Général bi xool ko ba ci yàgg ne ko: gis nga yow, yaag sa ndongo li, dem leen jënd leen sama kër.
Il a posé une question très pertinente.
Parce que yaa ngi dégg wax ji.
Effectivement.
Mu dem ci le littéraire koo xamante ni day toog une semaine du gis jant bi ndax ay livre, nga xamante ni histoire loo ko laaj xam na ko.
Ñoom saa la di lire rek.
Mu ne ko: waa mais yow, ndongo lii dafay ut sëriñ, c'est l'homme le plus sage, te comme yow yaay littéraire, yaa xam l'histoire, yaa xam waa ji tagg boppam, wax wax, réciter téere yi, réciter téere yi, mi ngi mel ni rek comprendre nga article tàngam, article tàngam, code tàngam, code sangam, article ku wax histoire sangam lépp li. Mais mu ne ko: mais yow, est-ce que xam nga ci biti climat bi ni mu mel? Mu ne ko noonu. Mu ne ko: kon est-ce que yow sa sagesse des na?
Des na ça.
Tu vois, mais di ko topp noonu, mais li nga xamante ni Luñ ci mën a jàngat mooy dafa am lu ñu tuddee pouvoir ak sagesse bokkul.
Luñ ci mën a jàngat? Mooy la Mën nga bëri pouvoir te doo nekk sage.
Te doo nekk sage.
Loolu de am na solo.
Moo tax bu ñu naan les sept sages, ma leen doon ñaanal yàlla nañ ko wuyoo.
Danañ ko yor sax.
Ndax am nañu pouvoir, waaye ndax ay sage la?
Ndax ay sage la.
Ay Loolu, c'est ce que le Sénégal manque malheureusement.
Waaw, dëgg la, loolu question.
Te yàlla moo ne man je suis le sage, yàlla mu ne man je suis le juge, mais yàlla dafa ne mais je suis un juge équitable. Léegi juge boo ci jëndee équitabilité, lu fay des?
Dara.
Mais équité la jikko la.
Loolu dëgg la.
C'est ça.
Loolu dëgg la, jëwriñ, nga wax dëgg.
Léegi nag
Ñu toog.
Contraire u sage moom xawma lan la.
Ah, man kay, ah, contraire sage lan la? Wala sëriñ, contraire sage moom lan la?
Bàyyil jëwriñ de.
Ay jërëjëf, gars yi laa bëgg a dugal, moom ak saa laa bëggoon dugal.
Parce que sincérité dafa gis nga après le prophète. Maxaama bu yonent yi, xam nga yan yoon, yan maxaama moo ci tegu? Saadixin. Kan lañ koy daxantale? Aboubacar, non? Aboubacar ba muy dem ba yonent bi di dem di reñaan, ba Jibril ne ko fii laa yem, mënatuma dem. Dafay dégg baatu Aboubacar. Mu koy gunge. Yàlla ne ko, mu ne ba mu gisee yàlla, mu ne yàlla: ndax fii Aboubacar daf fee nekk? Mu ne ko fii mbindeef mosu fi teg tànkam. Maxaama saadixin gi mooy wax.
C'est ça.
Surtout.
Waaw, muy la sincérité. Être une chose garaawul, mais être sincère mooy qualité.
C'est ça.
Dëggu quoi. Waaw. Nga xamante ne dëgg bu jotee, te dégg naa sax da ngeen koy waat bu ngeen di prêter serment.
Bien sûr.
Ñun ñi dem, ñun ñi léeg-léeg ñuy am problème tribunal, bu ñu ñëwee dañuy naan dañuy yëkkat sa loxo, waatal nga ne dëgg rek ngay wax ak lu mu mënti demee dëgg rek ngay wax. Ñun ñi nga xamante ne ñooy peuple bi, Ñun ñi ñuy jugé dañ ñuy waatloo.
ci foofu.
Effectivement.
Te ñoom moo ne waat nañ ba pare de.
Yaa ngi dégg wax ji. Kon ak situation bi nu mu mënti demee rek, même bu fekkee ne yow décision bi ngay jël dëppoowul yow ak sa bëgg-bëgg sax, yow da nga koo war a jël te yàlla rek tax.
C'est important ça. Ay déggal jëwriñ, jëwriñ am na solo.
Loolu mooy grandeur nag.
Grandeur bu rëy a rëy.
Waaw.
Mais saa yaak sëriñ, ma ñëwaat ci yéen. En attendant jëwriñ, maa ngi ñëw de. Moom nii laa lay def, yow ñeme naa la. Man kay sama waa ji may xuloon laa ñemewul. Saa waaw, moom saa ñàngal na ni.
Man waxuma ak yow, caméra bi laay waxal.
Aja kon.
Waxuma ak jëwriñ nga xam ne yow lay xool.
Waaw, man na mënuma wax ak caméra man moom.
Sa aja bisimilah, ñu bàyyi la gën a mën di loolu parce que Cour suprême nee nañu ba tey jotaguñu li nga xam mooy arrêt bi. Le temps maa ngi ñëw de sëriñ, comme ça nii su ko defee mu mën a basculer waat jëm ci kii di maître Babacar Ndiaye di gan gi tey.
Xam nga suñ borom daa dogal laata projet bi di am. Kañ la projet bi am? Àjjuma.
Procès.
Dimanche ja ko jiitu daa amoon làmb ju am ci diggante Modou Lo ak Ama Baldé. Ama wóolu dooleem lool, dajeeg Modou Lo, far Modou Lo wan ko ginnaaw di rokkas. Benn intrus jógee fële ñëw jàpp ci rokkas. Arrêt bi arrêté combat bi, ñuy xaar mu joxe décision. Topp leen ma rek, lu ma wax da ngeen ko mën a gisaat ci procès bi. Di xaar mu dem décision, ñu ne dem nañ VAR. Ñaari mbër yi sax gis nga ñu niñ doon def jàmm am jour boobu. Ah, jóge na VAR, ndax arbitre bi bu ne woon Bëre bi ñu xaar ci moom décision. Bëre bi dañ koy bërewaat, waaye duñ ko bërewaatee foofu arène nationale, waaye dañ koy yóbbu Iba Mar. Keroog nu laa mujjee mel, est-ce que du toj? Bu ñu waxantee dëgg rek, ñu xaar ci moom décision, mu wax loolu.
Lu tax nga yóbbu ñu ca làmb ja?
Ah mais làmb bi dafa résumé lépp. Parce que waa ji bi mu demee VAR, ndeke gisoon na Ama def quatre appuis, mooy ya ca Ziguinchor ya saa saaba si joxe. Ne nañ ko respecté, ñu lànk. Maanaam bu arbitre ne woon gisuma quatre appuis comme li ñu wax noonu. Maanaam damaa gis ne dañoo laaj Conseil constitutionnel lenn, ndax agent judiciaire de l'État, yaakaar naa yéen a ko laaj, ndax mën naa représenter l'État, mu ne waaw, maanaam mu débuté leen. Mu
Gis nga de, moom de day.
Voilà, non, ci kii bi la de. Xam na xaw ma lu ko def nag nii nag ba yokk ko ci kaw, waaye du man de, laalu ma de.
Man waxuma woon loolu sax, leneen laa doon wax nga dagg.
Xam nga, waaw, dañ ko laaj ndax agent judiciaire de l'État, ndax foo xam ne ci diggante affaire électorale war na cee mën a représenter état. Mu débuté leen, débouté leen, jox ñële dëgg. Ñee laaj ko ndax Sabassy Faye am na yelleefu mën a àtte, am na compétence u àtte nangam, mu débouté ñële, jox leen dëgg. Léegi nag mu des ci ñële daal di attaqué ne forclusion, yaakaar naa maanaam yéen àpp bi dafa jeex. Waaye léegi Sabassy Faye moom ba mu bindee, xam nga dafa am ñoo xam ne man foofu lay xaw a kii Pape Alé, parce que dafa am yoo xam ne boo ko négligé dafa dalal suñ baay bi Doudou Ndoye, muy wax wolof yu leer, daf lay neex quoi, buy wax droit da ngay kontaan. Mu ñëw wax ba ne Ousmane Sonko ci kaaw Mame Mbaye Niang foofu mënu, parce que plus de 6 mois la ñu wax. Les patriotes ñoom, chaque fois boo waxee lu leen neex rek, loolu tamit faaw ñu boole ko ci seen bopp. Yu bari sew-sew yi dañ koy wàcce, mais mu teg ci ne su doon DGE du joxe, daal di joxoñ Sabassy Faye, fekk Pape Alé moo ne ko moom bi mu kiyee yëgal na ko préfet, mu ne masuta gis ci dundam juge buy kii dem di ko jox préfet. Te loolu bu ko Pape Alé di wax, mooy juge jaare na ko fi mu ko war a jaare. Maanaam juge bi bu fekkee ne greffier moo ko war a yóbbu wala nangam ak nangam, def na li mu war a def daal, en tout cas mu dem. Mais mu jóggi foofu ne waru koo def, maanaam warut a jóg dem doxi ko. Pape Alé mel ni lu xam nga rek booy la waxtaan ak koo amal cër. Man moo tax bu ma xasee bay waxtaan ak nit, sama interlocuteur adversaire laa la jàppe. Sama papa sax bu ma nekkoon ak moom débat, damay jàpp ne adversaire laa jàpp ba bañ jóge fa ma doog a ñëw. Matuwaay da ngay jël lépp, bul bàyyi benn détail. Mais mu waxaat loolu, gars yi nelaw. Mais ci wàllu kii bi noonu, gars yi caaxaan yi da ngay gis sax ñu ne waaw, Doudou Ndoye mi ngeen nangamoon. Maanaam ñoom boo naree lab loo jël rek, buñ la tàllaloon jaas sax nga jàpp ci.
D'accord.
Mais bu ñuy wax problème mu forclos, maanaam que ne li juge bi dogal compétent na ba pare, mais lim dogal ci forclos du yoon. Xam nga ñaar yooyu maanaam bon, nga baal ma, ñaar yooyu àndul ci man, même bu dee juge moo ko joxe, mais ñaar yooyu daf ma jaaxal. Kii compétent na, mais li mu wax ne forclos wut, maanaam forclos na. Bu ma dégg-dégg bi ma ci am.
Maître dina ci
Léegi yow yaa jàpp nit ki gaw ko ci këram, ñu taxawaat nga jàpp ko ne prétexte la woon, sàcc gi mu sàcc téléphone nga giiñ ko, jàpp ko ci prétexte la woon. Moo sàcc tax nga jàpp ko. Bi nga ko jàppee nga yóbbu ko ci kaso bi Sébi Xutaan. Sébi Xutaan mu entamé di fa xiifal ba ta àndatut ak sagoom, ñu andi ko andi ko pavillon Teranga principal. Sébi Xutaan, c'est l'administration pénitentiaire, l'administration pénitentiaire, l'administration générale. Fële ci hôpital bi, hôpital militaire, toujours l'administration. Yow nga war a yóbbul kii li nga xam ne moo ko génne ci liste bi, bëgg ko yóbbu këram wala yóbbu ko ci hôpital bi, ñu ne la yóbbu ko Sébi, nga yóbbu ko këram. Foofu nga évoqué ne jox nga huissier muy wër. Mais nu ñu defee huissier bi àndoon ak sëñ Ayib, man de maa nga fa woon. Bi ñëwee dañ ne ko doo dugg.
Ayib Daffé.
Waaw, ba pare te yow nee nga jox nga huissier muy wër waa ji, kiiwu ko, kon waa ji dafa forclos. Te li mu nekk ci biir noonu, ba mu yeggee ñi nga xam ne agent pénitentiaire lañ ne ko fii de ñooñu ne ko fii de hôpital, mais comme maanaam ci kaso bi mu dugg Sébi la, da ngeen di dem yóbbu mbir mi Sébi. Parce que jëwriñ mi boo ko bëggoon a insecté ci liste électorale bi, da nga ko koy notifier.
Moom day signé doogo am na 5 fan ngir attaquer dossier bi. Mais jëwriñ bokkut ak Saa Wolof mi ci biir mbaam bi ci biir kaso bi. Saa Wolof mën nañoo falsifier, jëwriñ boo falsifier ak torloom, maanaam signature am, mën na koo xàmmee ne du man, ñu teg méngale, ñu ne ah du moom, mu layal ko. Mais bu dee Saa Wolof mi nekk ci kaso bi moom mënu ko. Moo tax ñu ne la bu demee ca Saa Wolof, Saa Wolof du signé bindukaay de, xalima du ko signé de. Xam nga lu muy torloo?
Lan lay
Maanaam waaraamam yi kenn bokk kook sa morom, moom lay dëpp dëpp ci dëpp ci dëpp ci. Bu ëllëgee bu nee du moom la, ñu mën a méngale xool ndax moom la wala du moom. Lii mooy li war a am. Mais ñu ñëw, bi ñëwee ñu fekk fa ay agent pénitentiaire yu mat, parce que ku mat moo leen jiite woon, muy colonel Bertrand Bocandé. Biñ ko defee, ñu ne nañ ko jàllale fee, ñoom ñu daal di tay taylu. Bi ngeen saisiré mbir mi, ñu ne da ngeen a forclos. Nit ki bu ci jotee lañ tàmbalee wax, kon taxaw naan dafa forclos, loolu daf may xaw a jaaxal tuuti. Loolu li la koy wan mooy ku mel ni Aïssata Tall Sall, su ma nee toog xalaat ne Ousmane Sonko am na journaliste wala nit ku mën a dugg ci biir kaso bi, garde pénitentiaire yi mën a wayadi ba bàyyi ko mu filmer, wala garde pénitentiaire yi mën a wayadi ba filmer di génne, ñu teg ko ci plateau bi ñëpp di gis. Loolu mooy bu dee dañ laa fal, dañoo fal nit muy Macky Sall, nga tabb xuusmaa ñàpp. Xuusmaa ñàpp googu day yaakaar moom ni mu mel ni la ñëpp mel. Mais gis nga, bu fekkee ku jub comme colonel Bertrand Bocandé, day tànn ñeneen ñu jub ñu fa nekk, ñu jub ñooñu, Ousmane Sonko mënu leen a def loo dara ba mënoon a woo journaliste mu di ko filmer, wala mu mën leen a wax filmer leen wala nangam ak nangam. Waaye jubam googu mu mën a bañal Ousmane Sonko loolu, jubam googu koy jàpp ba bu ko ministre nee ko bul jox kii fiche parrainage, danaan ko yoon waxul loolu, c'est un ordre illégal. Te dañ ne un ordre manifestement illégal, nul n'est tenu de le respecter. Te kenn ku nekk ëllëg da nga wuy ci li nga tooñ. Tooñ na Ousmane Sonko. Dégg naa porté nañ ko plainte, fu ñu ko yóbbul moom sëñ bi paaleen boobu, fu ñu ko yóbbul ñu ne du fi jël plainte Ousmane Sonko. Léegi nag ci bi muy neex bi ngay am ñoo xam ne mën naa am da junj bu doy na boroomi xel. Moo gën nga jël ko après 2024. Te man fii bi ma naan la, man damay laaj sax nit ñi porté ko plainte. Xam nga Ousmane mi mu tooñ, man daf maa tooñ parce que électeur la. Te élection yi dañ ko war a teg ci yoon. Te bu ma gisee loo xam ne jalgati la foofu sax, Dundooy dafa wax ne.
D'accord, ñu daane foofu.
Non, foofu sax laay waxaat ci li Dundooy waxaat ne la bàyyi Dundooy di nelaw loo waat nit ñi que ne li mu bañ bu doon nekkoon DGE du ko joxe. Loolu mu wax du droit. Jànguma droit nag comme ni nga ko waxee, maanaam droit pénal, mais code pénal moom maag moom ci bokk yam, ndax yéene na ma nul n'est censé ignorer la loi.
censé Moo tax ñëpp ci war.
Gis nga. Ma Candeela. Su ab Malien ñëwoon jóge woon Sénégal wala Mauritanien jóge Mauritanie pour ñëw postuler Sénégal, laaj ko fiis ci ni ñu tëggee parrainage bi, daf ko ko war a jox. Ousmane Sonko bu nekkoon contumace, daf ko ko war a jox. Moins de 15 ans bu ñëwoon laaj ko fiis, daf ko ko war a jox. Parce que lu la loi, voilà, lu la loi terewut.
Leer na li nga wax.
Lu la loi terewut, may na la ko. Te maanaam Macky Sall buy tëgg loi comme ñi ko fi jiitu, ñooñu dañuy consulter ñëpp, xool li mu war a am ak li warta am.
Am na solo.
Ñi ko war a def ak ñi ko war a def laytaay ca biir ba nga xam ne dana bàyyiwaale xel bu ab Ivoirien ñëwoon bëggoon a, parce que boo duggee ci suñu tey àtte ji, daf laa laaj kan mooy wéttkat, maanaam kan mooy électeur. Ñu ne la mooy ki ëppal 35 at. Ki nga xam ne exclusivement maanaam ndeyam ak baayam wala sénégalais la. Kooku bu ëpput, te loolu Macky Sall ko ci yokk 75 at. Waaye bi mu bëggee gàllankoor Karim Wade, def ko illégalement, maanaam ñu dem ca code électoral ba, daal di wax tout sénégalais électeur. Kon bu fekkoon ne doon na defal Sénégal pour at yi ci kanam, bañ a xool bëgg-bëgg boppam, suy teg parrainage bi day laaj ñëpp, opposition bi wax ci. Kon danañ ci defaale loo xam ne bu ab Ivoirien ñëwoon bëggoon a laaj fiis, yoon dana ko ko tere. Ba tey bu ab contumace bëggoon a laaj fiis, yoon da koy tere. Mais ni mu mel, tegu ko ci dëgg, tegu ko ci yoon. Te man bu ko Ousmane Sonko porté wul plainte, bu mbir mi weesoo, man danaa ko porté plainte. Waaye dama koy xalaata porté plainte feneen fa nga xam ne li fii nii liy dox fii newu fi.
D'accord, fii lan moo fi dox?
Ah, man bu ma dugal bañ naa bu ma ci wax làmb ji laa.
Waaw, moo gën a wóor de. Alors sànq.